Mancabou. Ci fàttali rek ñu xam ni kii di François Mancabou, ñu ci fàttali rek kon ñu xam ni kii di François Mancabou mi ngi daal di bi mu génnee àdduna ak léegi toll na fi ak weer. Mi ngi génnee woon àdduna ci loxoy takk der yi nga xam ne kon ñoo ko jàppoon daal di koy tëj kaso gannaaw ba mu ca ñàkkee bakkanam. Kon ab néewam boobu léegi ñi di ay mbokkam ñu ngi doon daw ci gannaawam ngir jot ko, waaye tey jii dégg nga noonu yuuxu yi, ndeysaan yaram daate nay daw, ndax boo déggee ndeysaan ñi ngi yuuxu jooy yi, ñi ngi noonu di jooy, yuuxu yi ñi ngi jooy, gis ngeen noonu yaramu nit daw na, voilà néew bi moom nit ñi mi ngi noonu di génn ab néewam, gis nga jooy yi, wax dëgg Yàlla lii daal di nay daw yaram lool lool lool, ndax koo xam ni ba génne ak léegi rek mi ngi toll ci weer, te boobu ba léegi say mbokk ñi ngi bëggoon a jot ci seen koor ngir denc la jébbal la sa borom, mu daal di leen tëwoon ticci. Kon tey jii nag la ko suñu borom soo koy dogal, moo tax gis nga noonu xol yëpp tooy nan, jigéen ñi, soxna yi, góor Yàlla yi ñi ngi jooy, wala ab néewam mi ngi noonu ñuy génne di ko dugal ci li nga xam ne moom moo di corbillard bi, di ambulance bi, pour daal di koy yóbbu kon ci sëkk yi nga xam ne fa lañ ko fas yéene jébbale boromam, muy lu doy waar, lu yéeme loo xam ni kenn mënatu tëla, kenn mënatul téye sa bopp jamono ji. Ñëpp ñu ngi jooy, kenn mënatul téye sa bopp, muy góor di jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi jooy jooy yu rëy a rëy, ndax wax dëgg Yàlla lii kenn ku nekk da nga koy xool ci sa bopp rek, bu doon yow la wala mu dal sa mbokk dana daal di yéeme loola. Koo xam ni ba mu génnee àdduna ak léegi toll na ci weer, gis ngeen ndeysaan, gis ngeen ñooñu nit ñi ñi ngi daanu, ñi ngi daanu di xam, ñi ngi jooy, tàngoor bi metti na, ñi ngi ànd ak moom, teewul yëpp ñi ngi taxaw ci naaj bu tàng bi ngir gunge seen mbokk bi nga xam ni wax dëgg Yàlla tey jii moom mooy, gis ngeen, dégg ngeen noonu, dégg ngeen noonu, dégg ngeen noonu, ñi ngi def seen réagir.
Fayu rek, fayu rek.
Dégg ngeen ko noonu, nee nañ fayu rek.
Joolaa, séeréer dañuy fayu de. Ku bokk ci biir nga di nga dem di nga fekki.
Dégg ngeen ko noonu kon.
Njaago, joolaa, njaago, séeréer yëpp wa jëpp saw.
Fayu rek.
Ça fait at mi la dañuy fayu.
Kon jàpp ngeen ni daal liñ ko def ni moom.
Torturé.
Dañ ko torturé ba mu dee.
Torturé. Nous sommes des Manjaques, nous sommes les premiers à être l'armée au Sénégal. Kan mooy kan war yëpp. Alors dañ ko torturé.
Dégg ngeen ko noonu, dégg ngeen ko noonu, daw na yaram, doy na waar, doy na waar, metti na lool, waaw. Dégg nga.
Njag Mekañ ba jëpp saw dañuy fayu. Waaw, y a pas de mesure.
Dégg ngeen ko kon, leer na, dañuy fayu. Liñ jàpp rek ni mooy li nga xam ni kon moom moo di daal di seen mbokk moomu teguwul ci yoon, dañ koo daal di torturer rek ba mu ñàkk bakkanam, te ñi nga xam ni ñoom ñoo def lu ni mel duñ leen bàyyi noonu mu seddee noonu. Voilà, kon yaay booy, mama.
Bilaay, qui repose en paix. Waaw.
Dëgg bi feeñ.
En paix, que justice soit faite. Rek na dëgg bi feeñ, na dëgg bi feeñ. C'est pas normal. Ça, c'est pas normal. On a le
Metti na lool ci xol la, metti na lool.
Passé na metti, weesu na metti.
Looy yëg jamono ji nii?
Li may yëg xanaa xol bu fees rek, xol bu fees a fees, xol bu fees a fees.
Dinañu dund lu ko raw ñoom. Lii ñu teg nii dinañu dund lu ko raw. Alxuraan laa la giñal. Lii nii dinañu dund lu ko raw. Dinañu dund lu raw li ñu yëg tey ñun. Ñii dinañu dund. Ñun du ñu fàttee maître Babacar Seye ba tey jii nii laa la wax si François Mancabou. Ñun dëgg moo si suñu dëgg toujours si la ñuy rey. Loolu moo lay won ni ñun ñi ñu jiite du ñu nitu dëgg.
Xoolal te xoolal lu ñu def nii. Nañu xam ne ñun xoolal ñun am ñu lu ñuy tiit, ñun ragal ñu lay dara.
Amer, Amer, Amer.
Xoolal ñii dañu tooñ.
Amer.
Ñii di xoolal di xoolal Yàlla boo ñuy rey. Ñu ne xoolal ba bàyyi.
Amer, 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 Amer.
Gis ngeen ko noonu, métti na, daw na yaram fa daanaka nit ñi kenn mënatul téye sa bopp. Voilà, gis ngeen ko noonu, mi ngi xataraayu, waaye ñi nga xam ne ñu ànd ak moom ñu ngi koy téye.
Kenn ragalul, kenn ragalul, justice sera faite. Kenn ragalul, kenn ragalul. Dinañ lii dina leer naññ. Waaw, lii dina leer naññ. Waaw, la clarté va surgir. Waaw, kenn ragalul, Yàlla rek, Yàlla rek. Yàlla moom dund moo ko war a jël, waaye du nit, waaye du nit. Waaye ñëw rek nga ja nga imposé wu jaay doole, ça ne se passera pas impuni. Loolu duñ ko nangu.
Rax ci dolli ab néew moom ban koo téye yàgg na loolu diir bi.
Waaw, dañ parce que ñoom dañu ragal, dañu def li ñuy def ba pare ñu ragal, dañu ragal parce que Defuñu luy yoon. Li ñu def moo jàdduwul. Waaw, ndax bu ñu nekkoon ci dëgg, bu ñu amoon dëgg, kon dinañu tere livrer dëj bi, kii néew bi. Waaye ñu téye ko parce que ils ne sont pas justes, ils ne sont pas justes, nekk ñu ay nitu dëgg. Mais dinañu xam ne ay ñun ay gor lañ ko diggaaleel, parce que ñoom dañu ay gor, ay jaam lañu, ay jaam lañu.
Gis nga ko, ay jaam lañu. Mu nekk kàddu yoo xam ni wax dëgg Yàlla ba tey gis ngeen ay mbokkam rek ñi ngi wéy di feeñal seen naqar. Gis ngeen noonu, wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii kenn mënatul téye sa bopp. Naqar wi, tiis wi daal, liñ fi mën a nemmeeku mooy xol yoo xam ni daal di nañu metti loolu, xol yu metti ànd ak naqar ak tiis kese lañ fi daal di gis. Ndax wax dëgg Yàlla, boo xoolee ñi fi jot teew ñëpp, li nga xam ni moom lan jàpp rek, gis ngeen ndeysaan, jooy yi metti na, jooy yi metti na. Kenn ku ne yaa ngi fésal sa naqar, kenn ku ne yaa ngi fésal sa.
Mon frère est parti. Mon frère est parti. Ils m'ont pris mon frère. Ils m'ont pris mon frère. Ils m'ont pris mon frère. Ils m'ont pris mon frère.
Voilà, gis ngeen ko noonu rek, ils m'ont pris mon frère, maanaam jël nañ ki nga xam ni moom moo di magam. Loolu lay jooy di wax, mu doon loo xamante ni si ni metti na ci xol. Voilà, ils m'ont pris mon frère, ils m'ont pris mon frère. Gis ngeen ñi nga xam ni kon ñoom ñoo taxaw fi. Wax dëgg Yàlla, tey jii nii xol daal di nay fees, xol tooy na loolu. Mu doon loo xamante ni si ni ñoom ñi nga xam ni ñoom ñoo di communauté Mancabou, seeni kàddu li ñuy wax rek mooy képp koo xam ni kon daal di nga laale ci mbir mi, na la wóor ni da nga ko rëcc te dinañ fayu. Loolu yi nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu demee ba toll ci réew moo xamante ni si ni jaay doole dafiy daal di mujjee am wàll rek, maanaam jaay doole nga xam ni kon dañ leen di toppal li nga xam ni moom moo di cortège bi rek. Ndax wax dëgg Yàlla, fi mu ne nii tey jii nii yaram yi, xol yi fees nañ loolu, xol yi tooy nañ loolu. Ñëpp ñi nga xam ni ñoom ñoo fi taxaw, li ngay dégg rek mooy que ni dinañ fayu, te bu soobee Yàlla, képp koo xam ni laale nga ci mbir mi, na la wóor ni di nga ko réccu. Waaw, kon xam naa ni dañ leen di toppal ay quelques réactions rek ba xam nu muy demee. Sëñ bi dem na.
Dem na de, Marcelin dem na.
Voilà, kooku magam la, moom lañ leen bëggoon a laajal quelques questions rek, waaye fi mu ne nii gis ngeen ko, mi ngi jooy, mënatul téye boppam, xolam fees na. Ndax ki nga xam ne wax dëgg Yàlla, koo xam ne sa mag la woon, am fu mu féete woon ci yow, tey jii boo gisee mu demee ci anam yu ni mel, sa xol day daal di rek fees. Te itam loolu dañ ko koy nangul, wax dëgg Yàlla. Bu fekkente ni dal na rek, dañ leen koy jéem a laajal quelques questions, mu wax ñu tey jii nii bis bi lan la yëg ak itam nu mu dunde li nga xam ni moom moo di bis bi, ndax metti na lool, metti na lool. Kenn ku ne da nga koy xool ci sa bu doon tey jii yow la. Gis nga ay mbokkam, gis nga ay xaritam ak ay àndandoom ñu ngi ñëw di ko dalal, mi ngi jooy jooy yu metti. Ñi nga xam ni ñoom ñoo di ay àndandoom ñi ngi koy dalal, terewul mi ngi continuer di jooy. Mu doon bis boo xam ni bis bu doy waar la, bis bu yéeme la, wax dëgg Yàlla, ci condition yi nga xam ni kon moom la frère am bi François Mancabou daal di génnee àdduna. Kenn ku ne xam nga ko mu ba pare kooram kon boobu ba léegi mi ngi woon ci loxo ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di loxoy état. Ñoom ñu ngi si di soogay jot kon ni ci tey. Voilà. Quelques mots, s'il vous plaît.
Vraiment, je peux pas. Honnêtement, je peux pas. Je peux vraiment pas. J'ai pas les mots. C'est mon frère. C'est mon frère. On dormait dans le même lit.
Loo yëg tey, loo yëg tey?
Je m'appelle Gabriel Mancabou. François, c'est mon grand frère.
Qu'est-ce que vous ressentez aujourd'hui?
C'est pas descriptible. Je suis désolé. Je suis désolé, je peux pas.
Voilà, gis ngeen, dégg ngeen noonu, dégg ngeen noonu.
Un mot par rapport à cela.
C'est vraiment pas politique. On n'a qu'à penser à mon frère, prier pour lui, quoi. Prions pour lui, quoi. On évite la politique derrière ça, quoi. Prions pour lui. Moi, j'ai foi que justice sera faite. J'ai vraiment foi que justice sera faite.
Les larmes, gis ngeen ko noonu, wax dëgg Yàlla.